Honorable Halifa Sallah le ɲiŋ diyaamoo kono, a ye kumakaŋolu fo jee miŋ ye a loŋ komiŋ ko a ko he want the President of the Republic of the Gambia, miŋ keta President Adama Barrow ti, to behave and allow those who love their country to concentrate and say important things about their country. All that can be digested by the citizens. Ɲiŋ keta kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a bota ɲiŋ Honorable Halifa Sallah buloo kono, miŋ ye a loŋ komiŋ ko former parliamentarian wo le mu a ti, ɲiŋ tembeŋ na, ɲiŋ a maŋ tara parliamentoo to kotenke, a resignta, anduŋ ɲiŋ wo kumakaŋo fanaŋ, ɲiŋ a ye feŋ ne fo jee, a ko a lafita Gambianolu ye a loŋ, anduŋ moo morondiŋ ye a loŋ komiŋ ko i ka Gambia follow puru i si a loŋ ɲiŋ, komiŋ ko ate resignta le, a maŋ ke komiŋ ko ɲiŋ a la sanjoo wo le ye a saabu a resignta, walla a maŋ lafi ɲiŋ puru ka a daa ke ɲiŋ banku dookuwo kono, a ko hani, a ko ate, Honorable Halifa Sallah, a wulita le nuŋ puru ka presidentyaa ɲini Gambia bankoo kaŋ, a naata ka a je komiŋ ko ɲiŋ Gambianolu, a ɲiŋ maŋ faasaa wo kaŋ, puru ka karitewo fayi a ye, puru a ye ke presidentoo ti, a naa hani a sii komiŋ ko ɲiŋ ate ɲiŋ a be retire la le, wo le keta ɲiŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko a bota National Assembly, bari a maŋ ke komiŋ ko a la sanjoo wo le ye a saabu ɲiŋ a siita, a ko haa ɲiŋ, he is aging that he has to resign. Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ Gambianolu ɲanta puru ka ɲiŋ a kalamuta baake le, Honorable Halifa Sallah ye ɲiŋ fo a la diyaamoo kono.
Mu nekk mbir moo xamante ne wax dëgg Yàlla ëpp na loxo. Ñun ñëpp umpale wuñ ne ki nga xamante ne moom mooy suñ papa Halifa Sallah doon na jongante ak ki nga xamante ne moom mooy His Excellency President Adama Barrow ngir ñu dénk ko réew mi. Waaye Yàlla dogalu ko. Mu nangu sabab bi nag, mu nangu ko bu baax. Nangu ko ak gëm-gëm yi tamit. Yàgg liggéey Gambia, yàgg nekk nit koo xamante ne nii ñi koy déglu ñëpp ci yoon bu jub lañ nekk. Because he is the best adviser in the Gambia. Everybody can say that. Ñun ñëpp umpale wuñ ne Halifa Sallah nekk na nit koo xamante ne dafa dëggu, dafa gëm boppam. Li muy wax tey, boo ko ko laajee ëllëg mu ne la man maa ko ko wax, te lépp lu muy wax daf koy segg. Du wax dara ba nit génn ci benn baat.
Te du dee teel a wax.
Waaw, jël benn baat ne comme wax bu ñaaw la. Kooku nag moo nekk ki nga xamante ne nii ñaawlu na wax bi nga xamante ne nii Adama Barrow waxoon na ko. Muy wax boo xamante ne si Sidiya la ko jëmale. Mu wax boo xamante ne du ne loolu lañ doon xaar si moom. Ba tax na jël nañ ay kàddu gaar ko ci kaw ki nga xamante ne mooy His Excellency President Adama Barrow. Ba tax na nag ñu ngi ñaan, li ñuy wax rek mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy adviser mi nañ génna ñu wax ak nit, ñu wax ak moom, moom mu génn wax ak nit ñi. Won leen ne leen ne, ah, lii kat wax naa ko waaye njuumte la, wala boog wax naa ko waaye lii moo tax ma wax ko, parce que tamit nekkatuñ ci jamono boo xamante ne dangay noppi. Moom mu ngi noppi waaye nit ñaa ngi wax, parce que Gambia démocratie lañ oote. Understand nga? Kenn ku ci nekk li la naxari danga koy wax. Yaa xam noo koy waxee nag. In media or wherever foo mun a taxaw nga wax ko, moo xam ne ñi dañ laa dugal TikTok or fu mun a doon, people will say it. Understand nga? So comme que moom la Yàlla def muy njiiti réew mi, wax dëgg Yàlla dafa war di génn tamit di wax ak nit ñi. Waaye tamit li muy wax ak nit ñi mu koy bàyyi xel bu baax. Mu jaral ko mu koy bind ba pare mu doog a génn si wax ko ak nit ñi, toog read ko. Advice am yi ne ko waaw lii baax na, wala ay jabaram sax war nañoo mun a bokk ci ay advice am. Parce que jigéen dafay matali góor. Ñu ne ko waaw waxal lii ak lii ak lii, déedéet, li nga bind si leetar bi bul ko wax, waxal lii, defal lii. Parce que tamit réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokka.
Sister Linguère.
Démba ñoom nekkuñu woon ay jabari président, tey Yàlla def na leen ko, ëllëg daf leen fay génnee, keneen moo fay nekk, ndax duñ fa nekk bañ dee. Kon nañ leen sóoraale loolu, bàyyi suñu xel ci àddina bu baax. Suba du añ du reer, waaye lu mat a sóor la.
Definitely, Sister Linguère ye kumakaŋo miŋ fo, a keta kumakaŋo miŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Anduŋ ŋa a miira lamoyirilaalu miŋ ye a loŋ ko miŋ ko ɲiŋ itolu le be juubeeroo la saayiŋ saayiŋ. I ko kuŋo ka lamoyi le, a buka domo, anduŋ fanaŋ moo morondiŋ ye a loŋ ko miŋ ko a be Sahel Network TV juubee kaŋ na Morning Show programme o doroŋ. M be a fo la moo morondiŋ ye ko ɲiŋ ali si lamoyi aniŋ hakkiloo la, bayiriŋ m be miŋ fo kaŋ, kibaaroo le, miŋ ye a loŋ ko miŋ ko a bota ɲiŋ kibaari buŋolu le to. So ntolu be miŋ ke kaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ pour que wo information o ɲiŋ dii a la, woto Honorable Halifa Sallah, miŋ ye a loŋ ko miŋ ko ɲiŋ a be nuŋ National Assembly le, bari ɲiŋ a maŋ tara jee kotenke. A la kumakaŋo kono, a ko leader ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko the person need to be honest. A ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko education, komiŋ i ka miŋ fo karaŋo, a maarii ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ a karanta le. Anduŋ fanaŋ empathy, a maarii ɲanta pour que ɲiŋ balafaa soto baake le, a ye ɲiŋ fo a la statement o kono. A ko Bayiriŋ a keta moo ti moo miŋ ye a loŋ ko miŋ ko moolu ka a fo ko Halifa Sallah retire ta le. Bari ate la retirement o, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko miŋ ko is based on fact. A ye daliiloo le soto, daliiloo miŋ ye a loŋ ko miŋ ko wo le ye a saabu a retire ta. Bari wo daliiloo kono ka a fo ko miŋ ko sanjoo leŋ, ko miŋ ko he is aging, wo maŋ tara ɲiŋ daliiloolu kono, anduŋ hani bii, wo maŋ a tinna ko miŋ ko a maŋ tara ɲiŋ pour ka diyaamu ɲiŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko miŋ ko ɲiŋ banku dookuu kuwo le mu. Ɲiŋ kumakaŋolu bota Honorable Halifa Sallah buloo kono, ɲiŋ pour Gambianolu si a kalamuta, aniŋ moo moo ye a loŋ ko miŋ ko i ka Gambia la kuwolu foloo le.